Non, gisaguma ko.
Ayca, min hibbuto haa toon en. Ayca. Ayca.
Coalition Wallu Sénégal, PDS, ñu ngi fii ci daara ji ak Moussa Ndiaye. Li ñu ñor nag mooy fii am courant, fii am ndox mu doy. Te itam sunu programme waxtaanoon nañ si ak Moussa, moo tax mu ànd ak ñun, di rafetlu ànd gi, di ko wax ne comme que mu ngi ci liste bi, baax na, comme que mu ngi ci liste bi, comme que mu ngi ci liste bi, xam na ne incha Allah mu ne ci liste bi dugal si ay nit. Xam na ne fi mu toll nii li ko war rek mooy liste bi gagné, te itam ci lay dox guddi ak bëccëg. Ñu ngi fii si daara ji nag. Fii moom yaakaar naa ne Moussa Ndiaye mi nga xam ne moom moo fi dëkk, fas yéene ànd ak ñun ñi nga xam ne dëkkuñu tey biir Typ, def benn dànq, booloo, boole doole ji, récupérer commune bi, jox àll bi li ñu moom. Parce que man mii li àll bi daj lay daj, li ñu manqué yëpp man xam naa ko, parce que àll bi laa dëkk. Li ñu ñor daal mooy jël commune bi, te itam yéen waa daara ji ngeen jàppale Moussa Ndiaye mii, ndax it umpale woon leen ne comme ni ma ko waxee sànq, mu ngi ci liste Wàllu Sénégal muy PDS, waaye itam ay nitam ñu ngi ci liste bi. Kon li ñu war fi mu toll nii rek moo ñu gañe. Moussa Ndiaye, presse baa ngi nii, indil naa la tey presse bi pour que lépp lu leen manqué ngeen profité wax ko, ndax xéewal moom Yàlla rek a xam, kenn xamul fu muy jógee. Kon daal kàddu gi, kàddu gaa ngo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbooloo mi, waa Tawfekh Daaru Marnaan, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baalu ak bu baax a baax.
Lampe solaire yi aussi.
Donc di nuyu bu baax monsieur Hakim Ka ak ñi mu àndal, di nuyu bu baax caméraman bi ak gars yëpp, nuyu nañ ñëpp daal. Presse yi fii de, boo gëstoo nii si kaw doo fi gis lépp lenn loo xam ne su guddee dina imaginer di nga fi gis leer leer wala déet. Courant amuñ ko, courant gaa ngi nii, gis nga fi mu jaar, amuñ ko. Jàlla Tawfekh ga tàkk na ak Madina Salaam ak feneen. Loolu mun ñun, loolu moo nu gën a soxal. Leneen li ci tegi tamit, bëgg nañu ku ñu jàppale ci ay projet, ñun ñu mën a liggéey, ndax ay jeunes lañu, ay ndaw lañu. Donc donte dañuy daan suñu doole, waaye bëgg nañu ku ñu jàppale côté googu. Waaw, la ca teg itam, incha Allahu rabbi, Yàlla de mooy dogal, waaye ñun ñoo ngi sa ginnaaw tey ak ëllëg, ñoo ngi sa ginnaaw. Di ñaan Yàlla sunu borom ndam, victoire, incha Allah. Dañ koy ñaan, incha Allah. Waaw, rafet nañ ja taxawaay gi ak tamit itam jàpp bi nga xam ne jàpp ngeen ñu ko, ndax ñun motuñu. Kon ñun jàpp nañ ne cër bi ngeen ñu jox sax ñun mote wuñ ko. Ziar bu baax Daouda mi, ziar sama gaay yi, ziar ñëpp. Waaw.
Ku ko wotel daal, wotel na la.
Seen yaay ak seen waajur. Loolu école bi amul jàngalekat, mu ngi nii, waaye benn école, benn xale bu góor jàng fi mbaa xale bu jigéen. Suñ bëggee jàng dañuy dem ba Tawfeex fële, Madina Salaam wala Nasru. Waaw, loolu lépp nag mu ngi ci dëkk bi.
Amuñu payam. Pape Gueye, Aliou Badara, ñoom ñëpp ñu ngi ci suñ liste. Kon nag mbir mi yaakaar naa ne war ngeen mën a jàppale liste bi mu gagné, parce que bu liste bi gagné, Pape moo gagné, bu liste bi gagné, Bada Fall mii moo gagné. Donc ñu gën ci góorgóorlu. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Akim kuy wàll yow sa kër daa tagul. Akim fi nga juddoo, fi nga yaroo, fi nga màggee, fi nga fi la xamee. Akim kon nag dem sax la xamee. Akim kuy wàll yow seen kër a tagul. Fii sa kër. Akim fi nga dëkk. Kon nag li nga bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Na ngeen gudd fan.